Mu ne ko kan? Mu ne ko sang Cheikh Moussa Diagne. Mu ne fan? Mu ne mu ngi ca kaso ba. Mu ne suba ma gis ko. Billaay wallaay, dafa ñëw ne ma billaay wallaay tàllaay, su doonu la yow ñàkk naa sama doom ji abadan, ta moom laa yaakaar. Te loolu sëriñ bam nexoon na ko ko def la. Billaay wallaay tàllaay, ñëw naj ko ngir kàttanam, xeeb loola sa ndey ak sa baay, nga topp ko ne ci lislaam nga ne wala ku baax nga topp. Taalibe yi ne am fulla bu wér. Yaakaar naa bi ma ñibbisee Foundiougne, am na élément bu jógee Fatick nekkoon ci sëriñ bi mu jokkoon. Lu ma wax, dama bi ma ko waxee loolu ba pare, dafa siggi xool ma ne ma ah, ma ne waaw. Mu ne ma 15 at a ngi gisuma sama yaay. Maanaam mu ne ma fa ma newoon, sëriñ ba ma newoon ci laa ne de laxasaay. Waay waay, Sénégal léegi kon sëriñ lu may jëriñ la? Naxe bi jeex na. Billaay wallaay tallaay, gis nga ñun liñ am duñ ko nëbbu kat. Dañoo làq ngërëmu ndey, làq ngërëmu baay. Waaw waaw, nëbbuma ko kuy doxee ñaari tànk. Dama làq ngërëmu sang, làq ngërëmu Yàlla, làq ngërëmu dëgg. Man Cheikh Moussa Diagne, adduna bi nag, alquran biñ doon ŋaññi ŋaññi ne maa ko wax dara, alquran ñëw na fekk si ma ca kaso ga. Man ñeenti kaamil lañ ma fa andil addiya. Barke laa ilaha illallah. Kon man la Yàlla faral. Waaw waaw, bu wér. Tey nañ nit ñi bàyyi xel ne alquran ndeke xamaguma ci woon dara dara dara. Na waay jàng ba yéey këyit, kaay ñu toog maag yow ak koo mën a ne, sant woo mën a bokk, askan woo mën a bokk, kaay ñu toog maag yow face à face. Dem naa jamono bii nga xam ne waxuma arafi al, waxuma aaya, ay sóoratoog ay nangam, benn virgule anam, benn liif mën nañ koy tiit maag yow ba suba ba jant bi soo ma de la wax ci benn liif bi te du arrière. Te lu ma la wax, soo ko xoolee ci sa dund bi gis ko, soo xoolee ci Yàlla fekk ko fa, soo demee ci dëgg mu am fa, soo demee ci leer gis ko. Man Cheikh Moussa Diagne, barke laa ilaha illallah, ku ko weddi kay du maa ngi fi, ñu ngi fi. Ñi de wax maa ngi leen de woo. Xam-xam carte sur table, dawuma, randuhuma, tiituma kenn. Adduna ba may dégg maa ko wax. Li ma waxoon mu andi coow li, maa ko wax, maa ko wax bu wér. Waaw waaw, dawuma, randuhuma. Barke laa ilaha illallah. Man Maram Balla Cissé moo jur sama ndey. Waaw waaw, bu wér. Ahmadou Ndak dafa xeex Mauritanie ba gànnaar ba naaw door a dugg Sénégal. Dawuma ku barke laa ilaha illallah. Man yëguma ajjana, yëguma safara, lijjantiwuma dund ak dee. Li ñuy wax dee nag dem ca, lijjantiwuma ko. Ay ajjana ak yowmal qiyaama ak atte sax toppatoo duma ko de yëg sax. Man duma ko de xalaat sax. Barke laa ilaha illallah. Ndax lépp lu mën a am maa ko gën. Man duma bàyyi suma bopp. Kon nañ bokk dellu ci laa ilaha illallah. Ña ko doon wax nag, dugg naa fa, tuubal naa fa lu mat ay téeméeri nit ñoo xam ne dugg ñoo ci lislaam, damaa tax ñu dugg ci lislaam. Kon jërëjëf ñi ma tëj, maa ngi leen di wax jërëjëf ñi ma tëj, ñi ma atte, ñi ma yóbbu kaso. Amal naa leen njukkal ak njaarama. Jaageen jëf. Su naree yox yoxi sax, jëlaat leen ma noqaat ma ca biir, ma dem liggéeyal Yàlla. Ma nit ñi danañ ko dégg rek. Waaw waaw, billahi wallahi wa tallahi. Kon nañ bokk dellu ci laa ilaha illallah, jàpp ci mooy ci ta xam ne moom la. Lii lañu Cheikh Moussa jox, lii laa leen jox. Sant nañ, gërëm nañ. Ñuy wax ne yal na Yàlla ubbi xol yëpp def ci jàmm. Ñuy wax ne yal na Yàlla wisaare barke tiranga ci àdduna bi. Waaye yal na Yàlla barkeel dégg yi, yal na Yàlla def ci xol yi tiranga. Su barkeelee dégg yi, def ci xol yi tiranga, barke laa ilaha illa, ñu jëriñaan. Gis nga nit lépp lu mën a man ca xol ba laa jóge. Kon nañ defar xol yi, mën a dimbalante. Àddina jeex na, barke laa ilaha illallah. Te ku ko téye mu wàcc la fi. Billahi wallahi tallahi, dama koy wax. Gis nga Nelson Mandela, boo di compter ci biir xel moo ko jaral tëdd kaso 25 ans.
Rawatina man mi ne laa ilaha illallah, na ko nit ñi dégg. Laa ilaha illallah moom laa wax. Ku ko ñàkk jaamootoo Yàlla, ku ko am am nga jaamu Yàlla. Démb rek Baye Ndiaye ko fee wax ak Rijal, ñépp a ko fi wax. Li fi leer dafa doy sëkk bu wér. Kon jaageen jëf, Ahlu Badar ñu ngi leen di wax jaageen jëf, waa dëkk bi ñu ngi leen di wax jaajëf. Baye Ousmane Sakho, Baye Youssou, waaw, soxna yi ñu ngi leen di jaaxal. Baye Pape Diagne, yal na ko Yàlla fay ngërëm, yal na ko Yàlla fay ngërëm, Yàlla téye gannaawam. Lim def nag ñun ñëpp ca leen jëm. Ko yebu waaj de, gis nga munu munu jeeg jile dara desewul ñu ci àddina bi lu dul dee. Dee rokka ñu fi dese nag, benn pion boobu kot na nit ñi xam ne moo ñu dese, du ay ŋatar ŋatar, dee a ñu fi dese. Na ko na leer nit ñi de, billaay wallaay tallaay. Kon koo xam ne nag dee nga jëm te doo ko teggi te du la tegg, neex na xadi danga ko def la la Yàlla sant, war nga caa góorgóorlu. Ci suma kanam man mu wëlbateku nañ moom de am na Serigne Touba ak Cheikh Fall te dootu ko ñàkk. Yéen ñi topp ci gannaawam na tey, képp ku ñàkk Cheikh Moussa, képp ku ñàkk jëmm ji ngeen àndal, du am Serigne Touba, dootul am maam Cheikh Fall.
Loolu wér na Jañnaar.
Man kàddu sëñ Abdoul Ahad Mbacké la ci suma kanam man. Ma teewee pour nit ñi Saalum xam li leen Serigne Touba sedd nu mu toll, muy Cheikh Moussa. Cheikh Moussa cëru Serigne Touba la ci biir Saalum. Benn gox bu ko xam xamut ci Saalum, te ay junne nit a jóge woon Saalum fekki ko wala ay téeméer. Maintenant Cheikh Moussa tabbi raaya ba lu tax? Ci ndigal, ci ngëm-ngëm, ci wóolu, ci pas-pas, ci doyloo. Ndax daf ne Serigne Touba ma ci doy, kooku kenn ëpp ko ko ngëm, mooy dëgg. Ma ne mu ne dem Touba da def màggalu Touba, Serigne Touba kese. Mu dem ba Serigne Touba cëral ko màggal. Ñun ñoo ànd ak moom, sëñ Abdou Ahad ne ko màggal wàcc na la, man nga de ko defee daaru, ndigalal Serigne Touba la, man fa la ma fekk man. Billaay wallaay tallaay. Mu de màggalee daaru, sëñ Abdoul Ahad Mbacké de délégué ndaw bisu màggalu Touba, mu de fekki si Cheikh Moussa daaru ca ña ko daan xaar de ko sikkaral ndaw li ànd ak moom mu siyaare Cheikh Moussa, ca laa bokk parce que maa doon dirigé sikku la. Yéen waa Ahlu Badar, pour ngeen xam li ñu boole. Sëñ Abdou Ahad Mbacké da def loolu ba ci sëñ Saliou mu ne ko def. Lu toll ni màggalu Touba, benn ndigal la ko moo ko jëlee ci deretu Serigne Touba, mooy Cheikh Moussa suñu sang ba. Kon kooku leneen la. Kon bis bi laa leen di bëgg a dëggalal ne leen nañ ko fàttaleku. Démb ci guddi kama barki dem biñ defee cant yi kër Jibel, kañ la sax? Lundi, lundi la de. Yow altine xewi na loolu waxi waay yow del wax lundi waaye ay altine tëjal. Kon altine la boobu bi passé dañoo dem ci cant yi ba jógee ko fa, ma tourné dugg ci àll bi ba 5 heures du matin ma ñëw. Damaa ñëw laal rek Cheikh Moussa andi bis bi tegal ma. Man mu yëkkati ñaari gambilem jox ma moom Cheikh Moussa. Barke laa ilaha
Dëgg la borom daaru.
Lii may wax man, lii may wax man Cheikh Moussa Diagne maa koy wax. Yàlla mi da rey mu ma tiim, su ko neexee na ma rey léegi léegi.
Yow Maam Sara Fall, yow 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 Maam Sara Fall.
Cheikh Moussa jox ma ñaari gambilem ci rañaan gi. Barke laa ilaha illallah. Ma ne ko lii de dama déggoon ne yëg nga ko Serigne Touba, mu ne Serigne Touba ko wàññi jox la ko yow.
Yow yow.
Muy Cheikh Moussa moo tax bis bi nii lay demee.
Yow Maam Sara Fall.
Gambi lemam yooyu ñu jox ñu nag, ñun waa Ahlu Badar nañ ko tekkee xalbin salim faqat. Gambi lem yooyu Cheikh Moussa jox ma ñaari, na xol bi set waaye na ngëm gi dëgër. Benn gamb ba ngëm gu ànd ak dee nañ ko gëm Cheikh Moussa.
Benn gamb ba ca des nañ ko def xalbin salim, ñu am jàmm toog dund ak lislaam bu wér. Kon ñu ngi leen di wax jaageen jëfati.
Jaajëf maam, jaajëf.
Waa ahlul badri.
Jaajëf yow suñu maam Tara.
Mënuñ leen a fay parce que yéen a ñu defal lu rëy.
Wér a wér a wér.
Ndax tey jëmm ji Cheikh Moussa la.
Wér.
Du keneen.
Wallaay ndeysaan.
Kon jaageen jëf.
Jaajëf maam.
Sëñ Omar nag.
Moom ñu ngi koy jaajëfal moom it.
Soo ma yeewee. Ngi fi dawuñu randu. Woo naa bépp borom xam-xam foo naanee Yàlla kay suñ toogee nga xam ne dangaa naan Yàlla dundoo. Soo nee xam naa Yàlla kay, ma xamal la ne la xam Yàlla du jëriñ nit. Xam Yàlla ci islam la lay jëmee, waaye àgg ci Yàlla tawhidu ilaahi ngay am te foofa gën a wér. Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram. Kon ku tawut ci tawhid ñàkk nga Yàlla. Njàpp ne ko wax nañ ko dindi bu bët. Kon Cheikh Moussa nañ nangu ne lim ñu andil dëgg la. Tey Serigne Touba waxoon ne waaja Moussa bul fàtte waaji ci Touba su la fàttoo saxal ca lam santaane. Ñu ne ko lu sëñ Bamba santaane, mu ne xalam Yàlla mbër ma naan faskuruni askurkum fi soorati Imraan. Lii kay leer na.
Waaw waaw.
Ah bàyyi bàyyi ka waay waay Yàlla loolu la dénkoon Cheikh Moussa. Cheikh Moussa ñëw andi laa ilaaha illallaah, ñu ne do dana am neex na xam. Waaw waaw, billahi wallahi tallaay, waaru Cheikh Moussa wi sama ruugi laa ci def. Su ma deewoon ñu suul su ma jëmm ji ci armée, barke laa ilaaha illallaah, danaa rukk nit ñi Yàlla. Nit ñi xamul sax Yàlla. Laa ilaaha. Xam nga dama ko wax ci prison bi, dama leen ne man ragaluma Yàlla ndax tooñu ma ko, tooñu ma ko fenn. Man ragaluma Yàlla, man hubbu laa am ci Yàlla, dama ko bëgg. Barke laa ilaaha illallah. Waaye lu ma ko bëgg-bëgg, lu mu doon doon Yàlla ak fu mën a jaar, gis nga su leen tëndee fan ci li Cheikh Moussa woote, man leen ko ba mu rooma teg ko ne le toog ci li ma njàmm doon. Bu ma kenn gëm su ñeboo ne maa dox, maa dox ba katakay ne nax leen ma. Adduna bi am nañ problème, tout le monde entier de la terre dañ dégg dëgg. Julli du dëgg, koor du dëgg, nataasaka du dëgg, dem Makka du dëgg. Man Cheikh Moussa maa ko wax, lu may dégg, billahi wallahi tallahi, loolu dara du ci dëgg parce que daa yàqu te dëgg du yàqu. Mais nit ñi nañ nangu dëgg. Yow naka ngay nangoo ne dëgg du yàqu? Lenn la, duñ ko soppi, duñ ko wàññi te duñ ko yokk. Dëgg lenn la, nga ne gëm lu doxul dëgg. Nañ wax ne julli baax na waaye du dëgg. Nañ wax koor baax na waaye matul dëgg. Nataasaka lu baax la waaye matul dëgg. Jàng alquran baax na, matul dëgg. Billahi wallahi tallahi, Yàlla digu kenn dëgg sawara. Te ne na képp ku julli ma dugal la sawara. Yàlla ko am ngeen problème de. Yéen jàngkat yi, fa waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahuun. Xura nga ca safara ñeexal na jullikat bi. Baleen julli. Te wari Cheikh Moussa moo gën a wóor. Allah ji rey na nit. Rabbana wala kalaam bu feni kese. Yaa ko wax de, rabbana yow sama borom wala ka jano gi ma janoog yow, alhamdu ci laa xamee cant. Nga julli wax ko génn, ñu ne la ana Yàlla, nga de xiini xam waxoo benn dëgg. Alquran la. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yow nga ne dem de rax Yàlla foo ko teg? Wa man xaafa maqaama rabbi jannataani. Ana maqaama boobu? Fa amma man xaafa maqaama rabbi fa naha nafsa anil hawa fa inna jannata hiya al mahwa. Yow nga jàng ko ci alquran, seetu la maqaama Yàlla ndax di julli naan astafurlah. Yow julli ba pare naan astafurlah, yow loolu jàmm la. War naa dëgg. Julli ba pare ne ñépp jublu penk naan yàlla na ma Yàlla musa, yàlla na ma xare ajana, yàlla na ma su la xare ajana nga dee, luñ xar lu ñoo xar du ca dugg parce que sémmiñ su xaree garab du dugg ca biir. Kon nañ bokk tàllal suñu bopp, delloo ak ko Yàlla. Cheikh bi kon, cheikh bi waaw, kon wasalaam. Ndongo yango yango tant bango manga nale. La